أدالي وفائي وهيني كل أزمنة في جيمي لا من بدوبا. Sëriñ Bamba leena afaddaadu hujamata warraa'o faaraxani wa baa bil qudri.
Soxna yet ñoo ngi leen di nuyu ni nga ko waxee, soxna Ndey miinu dara jaale bis bi ak soxna Anta mbokkam, waaye ñoo ngi nuyu seen kilifa Sëñ Fallu Kebe ni nga ko waxee, di ñaan Yàlla mu barkeel lépp. Bisub Sëñ Touba benn koy sant mën lañ ko tudde, mën naa seede nit yowmal xiyam, te mën nañ laa tudde loolu doo bëgg bu yowmal xiyaamee ñu tuddaat ko, waaye lu mel nii kun ko tudde dara jaale ko ko mën na laa seede, bokk ci say bis yi lay seede bu yowmal xiyaamee. Ndax lii borom Touba lanu ko doon defal, jox ma ci cër, dina signifier ci nit ki ni kii ñi koy def xam nañ ni ku bëgg borom Touba la. Te bëgg borom Touba mooy bénéfice bi gën a màgg ci bénéfice yi, parce que sëñ Touba moo wax ni Yàlla moo moom àjjana bu ëllëgee, moo moom sawara, waaye nee na ma ku war te dem àjjana moom du bokk ci ñi lay jublu. Lu yomba lijjanti la. Du ñoom Saliou Samb ñoo ko wax nag, Cheikh Ahmadou Bamba ko wax. Cheikh Ahmadou Bamba moo ni Yàlla mi moom àjjana ak sawara nee na ku war te dem àjjana dana daw jublu keneen ku dul man. Kon fu nu dara jaale bis yu mel nii war ngaa sant Yàlla. Li xëyri intaha bil muntaqa kulla di saqa wa yanxu bihi nahwi saidun wa zutuqa haraba kullu man lahu shaqaawa. Fu mu jëm sëñ Bamba, haraba daw na kullu man lahu shaqaawa, képp koo xam ne ak texe di ñeel na ko du texe daw na. Ñu ne sëñ Bamba kooku fu mu jëm, mu ne ilaa si waaye ci ku dul man. Ku war a texe di daal bu dawee du jublu sama côté. Kon nag ku daw jublu ci côté am sa xel war naa dal, am déet. Léegi nag moo ni Yàlla moo moom jaam ñi, nee na ma jaam bi ma bëgg a yóbbu àjjana, yow Ahmadou Bamba laay def ci xolam nga ferankulaay ci xulubu jumlatil lazina aflahu li yatawajjaha. Kon konu bàkkee bëgg kooku sa xel war naa dal. Ñuy santaat nag bu wér ci fekke lu mel nii, ndax sant Yàlla day ñetti xaaj: benn bi xol di ko def, bii làmmiñ di ko def, bii nag ñu koy jëf comme nii. Am na sax ñu ma soon a yegg ci di jël weñ di ko def ay mbubbi koŋ ak i dàll, mooy xeetu Sayyiduna Daawuda alayhi salaam, yonente Yàlla Daawuda. Waaye dañoo dem ba ca biir nag yam ci alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla ni leen déedéet, bu leen yam foofu, jëf leen ko. Yaamalu ala Daawuda sukran, kon jëf cant ndigalu Yàlla la. Te ñooñ Seydina Daawuda moom Yàllaa leen peegaloon weñ mii rek bañ mën koo def mu bëgg dàll. Ñun nag Yàllaa ñu tàggatal borom Tuubaa ba mu ñëw ci ñun, te ku bëgg texe kon ñun rek a war a jëf sant ñun. Ku bëgg texe, ku jëf texe, ku jëf Yàlla jubbanti say mbir, ku bëgg Yàlla defar say mbir sottal ko. Ku ko liggéeyal mbaa nga siyaare ko, Yàlla musal la, baal la say bàkkaar. Fa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Koo xam ni ku liggéey mbaa nga siyaare Yàlla musal la, nee na na la Yàlla musal, baal la loo ko mas a def. Xam nga ni loolu Yàlla mën na ko ci borom Tuubaa. Kullu man ahabani aw mala ilayya, dégg nga, koo xam ne daf maa bëgg yow Yàlla mbaa mu jeng jëm ci man, aw mala ilayya farzuqu hudan, wërsëgale ko njub, wa maala aw mala, wërsëgale ko alal, na am alal. Ku ma bëgg te jeng jëm ci man na am alal, bañ xam ne borom Tuubaa mii mu jeng jëm ci moom, ku jeng jëm ci moom fayu. Ilayya farzuqu hudan aw mala. Waaye Sëriñ Tuubaa baax, moom rek a baax.
Fa kullu man satamani awlaama fahab lahu tawbata. Dégg nga koo xam ni moom damaa foñ, yow Yàlla defal ko tuub gu sell rek. Am lahu tawbata wastislaam. Fa kullu man aza zannahu biya. Sëñ Tuubaa nee na ku dem sax ba nga xam ni njortam dafa ñaaw, Yàlla bu ko duma wëlbatil xol bi, fa li yaqallib qalbuhu ya rabbi. Ya ca cet la mu ne wal tak fi nii aza jamiil alamin. Yàlla nag ma musal ci loru ñëpp, waaye wal tak fihim azaya, bu ma mën a lor kenn man lu bu fekkee am naa luy lore rey ko, bu ma mën a roy lor kenn man Sëñ Tuubaa. Wal tak fihim azaya ya rabbi amin. Mas ngaa gis loolu, gars yi bu ñu xëyee dañuy ñaan Yàlla mucc rek, waaye nit ñi mucc ci ñoom moom Sëñ Tuubaa rek ko ñaan. Gars yi dañuy ñaan lu leen Yàlla musale, waaye na ñëpp mucc ci samay lor, bu ma am ay lor, mel na borom Tuubaa ko ñaan Yàlla. Wal takfihim azaya ya rabbi amin. Bokkul ak nit ñi nag, bokkul ak ñoom ci dara. Liy def nit nit ba muy def loo xam ni bu ëllëgee mu ni astaghfirullah, Sëñ Tuubaa moo woo Yàlla ba mu wuyu ko, mu ni ko loolu laa bëgg nga supprimer ko. Yaa maliki yaa xaaliqal anaami amit hawaaya xalilam manaami. Li tax nit yam ak nit ba tax muy def bu ëllëgee lu tax mu war a wax astaghfirullah, Cheikh Amadou Bamba dañu Yàlla supprimer ko ci man, amit hawaaya xalilam manaami, bu ma am ay nelaw. Fi mu toll lu nekk ñoo ngi ko koy nettalil, waaye barab sàngam lan ko fekkoon muy nelaw doo ko dégg. Loolu rek nag doy na, amul moroomam ji moom lu mu jëf la, par l'image la, lu mu mën a gis. Li ñuy wax ci sëñ Touba booba ba tey téeméeri at ak lu topp ñuy wax ci borom Touba, waaye kenn mësta wax fii laa ko fekkoon muy nelaw. Doy na, ku dul moom rek fekk nañ la ci barab fëkk-fëkkal la nga jóg. Doy na. Ah moom sëñ Touba pour démontrer ko nit ñi ñoo xam ne du seen moroom, benn baat rek. Koo fi gis da daan nelaw yandoor gént xëy nettali ko. Damaa gis biig, damaa gis ci nelaw, damaa gis biig. Yonent yi sax dañuy wax inni ara fil manaam. Ibrahima ba ko Yàlla waxee rayal Ismaïla, lu mu wax doom ji? Inni ara fil manaam, damaa gis ci nelaw. Bàyyi Seex Saliou Mbacké nag boolewul woon nelaw ci programme bi moom. Kon du moroom. Maa la gën a sopp. Sëñ Tuubaa nag dafa mel ni dañ ko laaj lan moo war a tax ñu sant Yàlla, ñu jëf ak cant, mu ne du alal ji, du waruwaay yi, du col gi, du fi ngeen dëkk, bokk ngeen bokk ci ummatu Sayyidina Muhammad tax Yàlla wax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, moo war a tax ngeen sant Yàlla baas rey nag togg ko jox ko jaam ñi te du am xej ak seen, ndax bokk ngeen ci ummatu Sayyidina Muhammad. Hamiduna ni'matuna, sunu xéwal ci Yàlla daal mooy Sayyiduna Muhammad. Mel ni dañ ni sëñ Bamba kuy kooku, mu ne kooku mooy ki nga xam ni doon na li mu doon yépp, te maamam kiñ ni mooy maamam moom takk na garaat yi ba noppi, kooka nekk ci diggante ban ak ndox nu koy defar noppeegul. Nubuwatuhu xablal baraaya xaddin jalat lahu safqu hiinal jaddu fi tiini yuxsanu, sallallahu alayhi wa sallam. Day wax nag ni wax na beneen wax boo xam ni ki fekkee ko sañ a wax nubuwatuhu xablal baraaya xaddin jalat lahu safqu hiinal jaddu fi tiini yuxsanu, ku ne mën na koo wax, waaye la anta allazi ontita ki fekke moo koy wax, la anta xidma nubuwatan wa aadamu baynal maayi wa tiini yéen jëri. Men dañ koo laaj borom Tubaa, kii nga nuy montreel kan la, ki nga nuy wax dara jaam yeeg kañ la fi ñëwoon, kañ la doonoon lim doon, mooy kan? Mu ne seen maam mi ñu wax ni mooy seen maam di Aadama, moom bi ko Yàlla tënee, Sëñ Tubaa nee na mu doon nit, mu tër ko fa mu ko tër, lam fay yàgg-yàgg mësta wax malaaka yi kaay leen sujootal ko. Bis bi mu jëlee leeru Sayyiduna Muhammad, Sëñ Tubaa nee na roof ci ndiggi Aadama la woo malaaka yi ñu ñëw, mu ne sujootal leen ko, bis ni ki tey moo leen gën. Ñu ni Mbàkke bindal, mu ne li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi lil jaddi Aadama nuuran fiihi munkatima, ca mimi yaba, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tubaa kuy kooku? Mu ni moo tax Yàlla baal Aadama ca laal ga mu laaloon, lam ko waxoon bul ko jege yàgg sa soxna si ca àjjana. Jaahihi faaza bil gufraani aadamu min bahdina hibaatin min anhaarin wa jannaati. Ndax fa la yem ak Aadama sëñ Bamba? Mu ni déedéet. Aadama wàcc na ci kaw suuf ba bi muy faatu, saa yu Iblis xëyee jéem koo nax ngir mu defaat bàkkaar, waaye mënatu la def bàkkaar ndax darajay Rasulullaay daa war a doon maamam. Bijaahihi lam yamil li danbi aadamu mus lahu daahu lainun min xat uzima, sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Tuubaa ndax aadama rek la mu ni yonent bu ngeen mës a dégg mu ñu waxal ñu nettalil ko kéemaan, kéemaan nga Sayyiduna Muhammad moo ko abaloon. Lakal mujizatul xaariqaatu allati biha atat xablu min xayril mira jumlatar rusli sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na gannaaw ba nooxu na ci mag ci 1000 at yu manqué 50 la nooxun woote, amul lu dul 82 nit. Ba mu demee ba sës daf ni rabbi laa tazal ala al ardi min al kafirina dayaara. Sëriñ Tuubaa nee na su gaalam nga teeree adduna bi tukki mu des fekk 82 personnes yi ñu tàmbaliwaat adduna ju yees, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Yonent Yàlla Yanqooba daa jooy doom ja Yuusufa 40 at, Yàlla dogal silmaxa ga dal ko 40 ans yi mu gisul. Sëñ Tuubaa nee na bu ko Yàlla delloo gis ba mu mën a gisaat ba retrouver doomam, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Ñu ni Mbàkke bindal mu ni najaa bihi laahu nuuhan bi safinatihi wa jaahu kafa yanqubal baliyaati najaa bihi laahu nuuhan bi safinatihi wa sina yanquba amma asbatu kaama sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi tudd Ibrahima nga xam ni Yàlla wax ni wa taqazallahu Ibrahima xalila. Yonent boobu nga xam ni niroo nag Sëñ Tuubaa ay mbir, mooy maam Ibrahima am na yu mu niroog borom Tuubaa. Maam Ibrahima rek la Yàlla wax ni wa taxazallahu Ibrahima xalila. Ibrahima de Yàllaa ko tànn def ko xaritam, sa borom nee na. Sëriñ Touba rek la ñu déggaat ba Ibrahima jàllee ba fii ñu toog, mennum Cheikh Ahmadou Bamba la ñu déggaat mu wax la Yàlla waxaloon Ibrahima mu waxal ko boppam. Moo aj loxo bi bàyyi Cheikh Saliou ni sabata kaw ni xalilallahi billahi sarmadan habiballahi wallahi inni yaqillun lil ilahi bihi hibbun lahu duna kasbin fihi ijsaahu. Déggoo naag Ibrahima ci ay mbir, niroo naag moom. Ibrahima nangoo faat doomam ngir Yàlla, moo tax mu am bis bu tudd Tabaski. Ku gëmati war koo feete, ku gëmati rendi war la ci. Yàllaa ko wax rendil sa doom ji mu nangu. Moom maam Ibrahima bis ba jot mu tër doom ji teg paaka ci put gi, génne ko ci xolam. Yàlla xajul ci xolub xaritam ak kenn. Bi mu ko génnee ci xolam ba teg paaka ci put gi rek, Yàlla remplacé ko mu doon am xaaf. Yàlla def ko feetuk aj Makka. Bu nu ajee Makka ba def tawaaful ifaada, sunu noppee bu nu xëyee dañuy rendi. Bu fekkee ñi def tamaton dañuy dawi Safa ak Marwa, bu nu ñëwee fekkee rendi. Waaye fattabi'uni yuhbibkumullah. Sëñ Tuubaa ni laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhrizi taazumi biha najaatu wal falah maa sururi wa najah biha rabahu wa salah maa intifai niqami xawat xawaariqa badat ani ruwaati sabatat kamisli naari nutfiat maa mihay taxami wa ayna zawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami wa kan qidaadi sahubi tardan li ahli riyabi an sami axbaari nabi wa raja'u bi nadami turida fiha bi nujum an samawati rajim wa farra xaasiran yulim bi hisbihi zawa kami sata fekk na à l'instant xiina à l'instant sata xiina wulida instant bi mu fi gañee ganee jamono fekk na. Ñu ni borom Tuubaa lu fekk mu ni déet, xaar leen ma wax leen ki gane jamono ba noppi. Xayru nabiyin qad bada, ki gën ci yonent yi sax na ni moo gën. Salla alayhi, Yàlla na julli ci moom. Man hadaa ki jubal fois duhoo dënnam ba bi xikami ci xam-xamu xikam. Léegi lu fekk nag borom Tuubaa mu ni nuurun azimun qad yara bihi xusuura xaysara, leer gu màgg guy tax a gis paleb xaysar bi. Ku koy gis mu ni man kaana fi umil xuraa, presqu'île arab, sibhu jaziratul arab. Makka tuddoon ndayu réew yu ndaw yi foofa, moo tax ñu ko daa woowee umul xuraa, ndayu réew yu ndaw yi. Man kaana ki nekk fi umul xuraa, fuy foofu sëñ Bamba mu ni màkkata xayrul xurumi, Màkka mi nga xam ne xaramam bi moo gën ci xaram yi, moom lañ gën a wormaal ci xaram yi. Bis boobu Yàllaa ko jox kado Sayyiduna Muhammad, ndax Yàlla màggal na ko. Bis bi Yàlla màggal na ko. Rasulullah mi ci gane jamono da ko daa woor altine ju jot, Yàlla may ko ko muy gàmmu. Ñuy wax gàmmu bi daala xamuñ dara. Bis bi yonent bi ganee jamono, jaamub Abu Lahab da koo nampal mu nangu. Abu Lahab goreel jàmba. Fi mu toll bu nuy dóor Abu Lahab li ko Yàlla tëkku yëpp, buñ koy duma ba altine jot dañuy wàññi duma yi ndax màggal màggal Rasulullah yi. Altine bu jotee dañuy wàññi dumay Abu Lahab. Baye Moussa Ka nettali nañu ko. Njanaaw yanaa Yàlla ñooy yor Moustapha di ko xol, Fi luuka naa ti lu xoomal kulli Yàllaahu. Buur wax leen bilisaanul xaali ñépp wedam. Xalimatu saadi mooy yor Mustafallahu wa darra bi durri sat yeyha wa albanahu. Yonen ba sex weenu ndey jooram wa Yàllaahu. Su ay bëtun mës na koo nampal Aboo Lahabin, goreel ko ngir lam ko nampal wér na Yàllaahu. Buur Yàlla may na Aboo Lahab taxfiifal azabi hadan ci jëpp altine ngir njool Màkka Yàllaahu sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo fi amaat bis gannaaw Ibrahima. Beneen bis bi ki ko moom mooy ki waxoon xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Gaaw la xëy ware ngeli mu Mbàkke Bari Jolof, jullee fay naa nga melax, yéeg tund Jeewal, seen commandant Leclerc dajeeg moom yendu fanaan. Te mu waxoon ko ni jóganu dem mbaama yeew la yóbbu, mbaama yóbbu sëb néew. Mu ni Leclerc ki may jox ndigal nee na fii laay fanaan, booba jant baa ngi fii. Keneen amul bis nag. Waaw, bis yi ñu fi xam ci lislaam ñetti bis yi la. Bii Ibrahima mooy pèlerinage bi gën a mag fu jullit ñiy dem, waaye amul promotion billet avion. Bis bi nit ñiy màbb jëm si Touba Mbakke nag, tubaab yi nga xam ni nangu wonoo gëm Rasulullah dañuy wàññi seen billet avion yi. Boo nanguwul, boo dëkkee Sénégal te nanguwoo borom Touba di sa sëriñ, bu sa jamono neexul ba màggal jot ci ngay lijjanti pour ñëw delluwaat. Kooku la Yàlla accordé bisam. Bis yi Yàllaa koy accordé. Cheikh Ahmadou Bamba Yàllaa accordé bisam. Moom la Yàlla jaraloon bakkan, Ibrahima la Yàlla jaraloon faat doomam, Seydina Muhammad Yàllaa ko defal cadeau, moom la Yàlla faral. Jeex na. Ñetti bis yi fi am, keneen amul. Keneen amu fi bis bu wóor. Waaw, ñetti bis yi ñoo am. Ibrahima daa nangoo faat doomam, kii daa nangoo jox ba kanam Yàlla, kii Yàllaa ko faral Muhammadu Rasulullah. Jeex na. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waxoon maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimu nabiyyin. Moom lay mujjee yoon ni maa ko faral. Yonent yi bari nan waaye ay jukki lañ, kaamil bay Rasulullah. Gaa yu baax yet bari nañ waaye ay jukki lañ, kaamil bay Sëriñ Tuubaa. Jeex na. Yonent boobu tudd Ibrahima, Namrood da koo jàpp ni da koy faat, gas lu am yeer ñu gas ko, mu taxan lu mat ñu def ko ci ba mu fees mu taal ko, muy tàkk di tàkk ba nga xam ni bu njanaaw naawee diggante matt mi, diggante taal bi ak asamaan dana daanu ndax tàng. Mu ni nan ci tugal Seydina Ibrahima alayhi salaam. Ñu jàppoo ko jëme ko ci, waaye ñoom ñi ko jàppoo tàngoor bi tàmbali leen gand, ñu dellu ginnaaw. Góor gu màggat ñëw, ndeke Iblis la. Ñu leen da ngeen di samp fii aw jën, samp fii aw jën, teg ci mbaq, bu ngeen ko tàndaree tant de mètre, bu ngeen ko bàyyee dana wàcc ci digg kàmb gi. Ñu tàndar maam Ibrahima, def na Iblis wax, tàndar bàyyi mu jëm ci kàmb gi. Yàlla ne xul naa yaa naaru ku ni bardan wa salaamun ala Ibrahim. Sëñ Tuubaa nee na ci darajay Rasulullahi la ko Yàlla wax. Bihi xadat naaru Ibrahimu baridatan maa salaami fa haza xarqu adati. Bihi xadat naaru Ibrahimu baridatan maa salaamin wa min kaydil ida salima sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na génnu Yuusufa ca teen ba, ñu jaayi ko pale gouverneur dëkk ba, adapté ko, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Génnaatam ca kaso ba dem palais direct doon gouverneur général u Égypte, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Ñu ni Mbàkke bindal, mu ne bil muntaxaa axrajal ma naanu Yusufu min jubin wa min kaydi man an hahtada walama bil Mustafa kaso ba axrajal ma naanu Yusufu min sijnil matini wa min tilkal qiyabaati sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Bamba nee na yonent bi tudd Yunusa, jën wi da koo wann, Yàlla ni ko demal profondeur, mu def fa 40 guddi. Yunusa nekk ci biir jën wa di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina. Yawma asura Yàlla ne ko génnal ba ca tefes ga nga gëx ko, mu gëx ko ca tefes ga, yaram wa xolliku, Yàlla saxal garab, garab ga upp ko, yaram wa dellu na meloon. Sëñ Tuubaa nee na c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Wa saahibu nuuni lil mawla tajaa fa najaa bil muntaxa fa maha kulla xummati sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na Suleymaan da daa war ngelaw di dawal, waaye ci darajey Rasulullah yi. Daawuda di liggéey ci weñ bu bëgg dal di sol, waaye ci darajey Sayyiduna Muhammad. Bihi ulina li Daawuda al hadidu bihi hawa Suleymaana tasxiiran kama fuhima sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Bamba nee na yonent bi tudd Muusa, Biñ ko dàqee ba war koo jàpp daaj ko ci croix bi. Bi ko Firawna dàqee ba war koo jàpp, géej gi baare ko bahru xëlsoom moom Muusa. Bu ko Yàlla xarloo géej gi mu jàll, Firawna la bak ñam àndaloon ci darajey Sayyiduna Muhammad la. Isa buñ ko dàqee ba war koo jàpp daaj ko ci croix bi, Yàlla jël jëmmam aj asamaan niroole ko keneen ñu daaj kooka ci darajey Sayyiduna Muhammad la. Bil Mustafa bahru Muusa kaana mun falixan kama bihi ruuhu Isa li sama isama sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu moom la Yàlla dara jaal. Sëñ Tuubaa nee na bokkul ak nit ñi nuñ leen binde, niroowul ak mel ni mbindeef bind, niroowul ak ñoom ay jikko. Nee na ñaar yooyu ngeen mën a gis, waaye ku mel ni moom mësta ñëw te dootu ñëw. Wa huwa akmalul waraa xalqan wa xulqan dahara wal mislu xattu lam yura walan yura fii siyami. Ahmaduna, ki nuy woowe Ahmad, rahmatuna mooy sunu yërmande ci Yàlla. Bu nu Yàlla yërmalee rek moom la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Xaamiduna, ki nuy woowee xaamid, nixmatuna mooy sunu xéewal gi war a tax nu baas sant Yàlla. Mahmuduna farhatuna, mahmud mii mooy sunu mbég. Wal juudu tabam gi musri diyami gàccal na taw yi indi inondation yi. Fal xaysu min sak bi juudil barri zu xajalin walay suxaabin li xawfin minhu faraaru sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na moo tax ma teggi ñëpp tàllal ko loxo moom kenn, waaye may gu bees tàq la ma may. Ñu ni sëñ Bàmbalum la may, mu ni du ma ni ñaata, du ma ni indil, waaye lu waay baax la indil ma. Huwa allazi imtadat yadi bihi li rabbil afyadi wa zaada li bil jaydi min xayri haatin wa kami. Aati mooy indi, kam mooy ñaata. Sëñ Tuubaa nee na du ma ni ñaata, du ma ni indi, waaye lu waay baax la yot ma. Seex Muntaxaa toog foofu di gaa yi lu nu am danañ ko ko indil te newul kenn indi. Ku fi nekkal ci borom Tuubaa rek yaa toog foofu. Dooni ñaata, dooni indi, waaye lu gaa yi baax la indi. Sëñ Muntaxa 18 heures lay ay buntam di ubbi. Gaa yi dañuy wut xaalis ba am ko, xam lan ci lan ci mën a defal seen bopp, ñu ñëw njegenoo ko di nekk mu ubbi, ñu jox ko ko te dellu wutiwaat ko. Loolu borom Tuubaa rek ko ko am. Feneen foo dem boo fa rangee joxe xaalis ni nga rangaat jël si ko. Gaa yi fu ñu rang versé fa xaalis dinañ rang jël si ko, mbaa ñu dugal carte gab génne ko. Waaw, ci borom Tuubaa rek ngay joxe malet ba noppi ñu tufli la nga jooy dem di wutaat loo indiwaat. Kër sëñ Tuubaa rek la am. Ah waaw, fi mu toll université bi moo tax murit yëpp ku ci nekk yaa ngi tuñ tuñu foo dóor sa bopp ngir jox sa jëwriñ li nga ko war a jox mu yóbbul sëñ Muntaxa. Ñun ñëpp université bi, ñun ñëpp fi mu toll nii kenn ku ne yaa ngi wut foo dóor sa bopp ngir la nga am nga indil ko sa jëwriñ te dox sa digg ak sëriñ bi mu jox sëñ Muntaxa. Ñun ñëpp fi mu toll loolu nag ci yoonu murit rek la am. Alal daa sax ci xol. Ci weeru safar bi wax naa ko ci benn barab, nee naa leen xaalis dafa sax ci xol. Bu njëkkoon su fekkee ni weeru safar daa teru, murit dañ daan dawal luy yóbbu Touba, moom lañ daan daw di ko wut. Léegi nag liñ doon wut ci at mi bu weer wi teroo dañ koy terale nit ñi ba pare ci biir 18 jours yi ñu lijjanti leen andi Touba, te xam nañ dépense bi leen di xaar Touba. Loolu lenn rek moo ko waral, mooy xaalis ni fi mu war a toog borom Touba fa ferenkulaay ba noppi. Ñun xaalis fi mu war a toog ci ñun sëñ Touba toog na fa ba noppi. Dinañ ko wutandoog ñëpp, waaye duñ bokk ak gars yi nuñ koy financé de, déedéet. Ndax ñoom xaalis am na place ci seen xol. Ñun nag fi xaalis war a toog sëñ Bamba toog na fa ba noppi. Xoli murit yi sëñ Tuubaa ci nekk. Lu coow li bari bari, foo leen mën a fekk ak ci loo leen mën a fekk ñuy def, kenn lañu bëgg mooy borom Touba, lenn lañu bëgg mooy borom Touba, leneen xaju fi. Parce que li ñuy wut, li gaa yi wut, buñ ko amee bu borom Touba xewlee ñu miraasu taxawaat dem wutiwaat ko. Waaw, fi xaale fi alal di toog, alal ci xol lay sax, waaye fi mu war a toog borom Touba fa dëkk ci ñun. Mën nañoo wutandoog ñëpp xaalis amandoo ko ak ñoom, waaye duñ bokk nuñ koy financé de. Te Yàlla nee na yéefar bu tabe du dem sawara, waaye léegi murid yi kon fan lañ jëm? Ah, Seydina Muhammad nu ko wax, yéefar bu tabe du dem sawara, parce que tabe jikkoy Yàlla la joo xam ni ku ko ci jéem a roy rek mu tàbbal la àjjana. Waaw, comme yéefar ku weddi ba pare tabe du dem sawara, waaw murid yi fan lañ jëm kon? Ah, murid yi gëm nañ Yàlla, gëm li mu yónni Seydina Muhammad, fekkanteeg borom Tuubaa nangul ko li ko Yàlla jox. Waa léegi ñoom ba pare di joxe, léegi ñoom fan lañ jëm? Ah, bu dee yéefar bu tabe du dem sawara, murid safuta wax. Àjjana kon murid yaa fay njëkk a dugg. Mën ngaa jaamoo noog ñoom Yàlla façon jaamu yëpp, waaye bu joxe jotee nga dem ci seen ginnaaw. Murid moom mën ngaa jaamoo ndoog moom Yàlla façon jaamu yëpp, waaye bu joxe jotee ak joxe ñam nga dem ginnaaw. Yonent bi moo ñu wax ni ku jox benn jullit tibu ñam bu xiif, mel nga ni ko tabaxal Yàlla junni jumaa, te Yàlla ku ko tabaxal njàkka su toll ni tàggum picc, tabaxal na la moom ay njënd ci àjjana.
Waaye léegi ki mel ni ku tabaxal Yàlla junniy jumaa moom fu mu jëm, lan la am àjjana? Waaye léegi murid yi li ñu am yëpp berndee ko jeexal di murid li ñu amoon yëpp berndee ko jeexal. Te yonent bi moo ni benn jullit bu xiif nga fexe ba mu regg nga jox ko tibum ñam, mel nga ni ku tabaxal Yàlla junniy jumaa. Yonent boobu moo waxaat ni ku tabaxal Yàlla as njàkka, Yàlla tabaxal na lay njënd. Waa léegi kon ki bernde, ki am, ki wut ba at mi jot bisu Sëñ Tuubaa bi ñëw mu togg ko joxe ko, jox ko jullit yi. Waa léegi kooku fan la jëm? Waaw, nañ waxante dëgg waay, nan bàyyi murid yi. Nit bu ko Yàlla gënalul boppam, gënalu ko bakkanam, gënalu ko alalam, dub jullit. Murid nag Sëñ Tuubaa loolu la lijjanti ba mu dal leen. Li Sëñ Tuubaa lijjanti ba mu dal murid yi moom mooy Yàlla da leen a gënal seen bakkan yi. Gis nga bi yoonu murid di door a sosu, Teeñ Tanoor bi muy jàpp sëñ Mbay Njaay Cergaan ak sëñ Aliou Diouf ak sëriñ Mor Mané Mbay, bi mu leen di jàpp di leen wax ni da ngeen di bàyyi sëriñ Tuubaa mbaa ma rendi leen. Booba bu rendee tubaab bi du ko laaj lu tax, bu tëjee kaso tubaab bi du ko laaj lu tax. Waaye booba na nga xam ni ña jébbalu woon ci yonent bi noonu la leen Yàlla jarale bakkan, ñi jébbalu ci borom Tuubaa noonu la leen Yàlla jarale bakkan fi saasi. Moo tax ñu wax ko wax juré dañ ko wax sëñ Mbay Njaay Cergaan, sëñ Mor Mané, sëñ Aliou Diouf, Teeñ Tanoor na lislaam tàmbalee ca Bilal Ibnu Rabah ak Amar Ibnu Yasir ca mettital ya, noonu la leen Teeñ Tanoor def, xoqutal leen, taxaw ni da leen di rendi, di génne deret ay jaasi yu deret ji bas-basi. Mu leen bàyyi leen borom Tuubaa rek mbaa ma rendi leen. Ka ca kañ yaakaar ni moo ci gën dib kaw kaw moo jóg ba taxaw ni ko da ngay kàcc. Baay Moussa Ka ko nettali ca mooma at la Teeñ Tanoor kalaame seexi bawal ngir bëgg a fay lislaam. Jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi ndeyam di yooy mu naa ko tuubi ruubi Cheikh Babacar Jargaan, sëriñ Mor Mané, sëriñ Ali Diouf ñi le ko daane keroog da leen a woo fa pencum lambaay naan leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci buur mbal ñuy kenn kenn farba jàngay darmbal muy bocc ay gobar di feeñal damm di boole dóor ak yow amul far jàmm te naa baleen Cheikh Bamba Baba rendi murid yëpp ma nga naan ba mandi murid ya naa ko Bamba nos na ruuy ci yow ma alastu yow faral tey nooy. Sëriñ Momar Mané ko tontu booba ni ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb ni nga wax noo lànk dag yenn tës penc ma daal di jaxasoo, murid ya xaacu mbir ma daal di laxasoo. Murid ya ñëw Touba xibaar ko Bamba mu xëy ni ñaanal leen ko tas naa jël ba. Mais looloo xewoon ba lislaam di tàmbali ca Bilal Ibnu Rabaax ñoom ak Amar Ibnu Yasir. Looloo xewoon bi mu xewaatee fii murid yi wane ni Yàlla jaral nanu bakkan. Léegi nag alal ku ko am sa bakkan nga koy terale am déet. Léegi nag murid yi Yàlla jaral na leen seen bakkan ba noppi, kon alal doot sa fa wax. Ku Yàlla jaral bakkan alal du la sa fa wax. Sayyiduna Muhammad nag moo fi réussiroon mbooloo moo xam ni Yàlla jaral na ñëpp bakkan, bu xare amee ñu dem xare ji. Bi mu fi jógeeg léegi mbooloo mu Yàlla jaralaat bakkan Sëñ Tuubaa ko fi am. Mi ñuy wax ni fii diggante fii ak xumaag gii ci gànnaar, bi ñuy wax ni wuyu yi dañ fiy kar murid yi, murid yi nu ne def nañ ko dem, lijjantiwuñ ko woon. Am na ci mag ñi koo xam ni dab nañ ko mu yanu gaal goo xam ni Cheikh Ibrahima Faté ko ko jox, maam Thierno Birahima ko jox, mu war koo yóbbul borom Touba. Bi ko wuyu yi dabee jaas ab xeej lañ ko dóor ci biir, mu téye xeej bi téye gaal gi ci benn loxo, ni leen gaal gi moom da ngeen may faat ba ma tëdd ngeen door koo laal. Cheikh Amadou Bamba ko moom, feeg maa ngi dund ca moom la yenn ko. Sama poos yi nag ñu ne waa mun leen am na lu ci nekk maa ko moom, bu leen neexee ngeen jël ko. Wuyu yi palpe ko jël xaalis bi, mu téye xeej bi, ñu nar koo dindi mu ni bàyyi leen ko ci, ndax nee na bu ñu roccee xeej bi sama yërey biir yi day génn, kon du ma mën a yegg ci borom Touba. Nee na mu téye xeej bi dox ba ca borom Touba, borom Touba ko génne. Ko ana lii lu mu doon, mu wax ko li xew. Nee na bi mu génnee yërey biir yi topp ci Sëñ Touba dugal loxoom, moo ko delloo yërey biir yi. Xam nga ni kooku de Yàlla jaral na ko bii. Te ñoom ñëpp noonu la ñu meloon, ñoom ñëpp noonu lañ meloon ci borom Touba. Yàllaa leen gënaloon seen bakkan yi, Yàllaa leen gënaloon seen alal yi. Murit bu mës a jébbalu ci borom Touba bu gisee beneen morom ko mu jébbalu moo koy gënal boppam. Bu lu baax doon ñëw di benn, ñu seen ko ñoom ñaari murit yi, kenn ku ne da nga koy puus sa morom. Xare Badar, Sëñ Touba nee na saaba yi dañ doon opposé wu ci maay njëkk a dee. Tanazaul mawta maa tanaza'u. Dégg nga mu naan bilaa tanaza'un fële sama kër bu mu am opposant, mais Sëñ Touba moo ne keroog Badar gars yi dañ doon opposé woon te tanaza'ul mawta, maanaam bu dee doon ñëw nii ñaari taalibe yi borom Touba yu gis borom Touba, waxuma ñun nag, Ñun suñ dara wóorul. Ñun moom bëgg nañ sëñ bi, waaye suñ dara wóorul. Bëgg nañ sëñ bi nag, gëm nañ ko ñun, waaye suñ dara wóorul. Mag ña ñoom bu faatu doon ñëw jëm si ci kenn, ñu xam ni maag diw mii la, ki ko njëkk a séen keneen ki du ko gis, moo koy yenu dem yoonam. Xam nga ni kooku de du fexeel morom ka ngir mu dee, kooku de du gàllankoor moromam. Sëñ Tuubaa moom ñi ko gisoon doon nan ay murit. Xam nga ak murit mooy lu Yàlla dogal mu neex la. Waaw, murit lu Yàlla dogal da koy neex. Murit lu Yàlla dogal da koy neex. Mel noonu sax taxut a doon murit saadix nag, waaye dina tax Sëñ Tuubaa nee na dina tax boo Yàlla di la wax maa ngi nii, ndax noonu la ñuy waxee Yàlla ana nga. Sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ ma bànji Njaay ni ko ma bànji yaa ngi dellu, waaye saa yoo xëyee neel Yàlla ana nga, mu ni la maa ngi nii. Sëñ ma bànji ni tekk, mu ne ko ma bànji ndax xam nga nu ñuy waxee Yàlla ana nga? Mu ne ko Mbàkke nun xamuñ dara, yow rek a xam. Mu ni sëñ Tuubaa ni sëñ ma bànji Njaay, ma bànji Yàlla ni ñu koy waxee maa ngi nii mooy saa yoo xëyee lu mu digle nang ca nekk, lu mu tere nang ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. Lu mu digle nang ca ne, lu mu tere nang ko ba, lu mu dogal na la neex. Nag ma bàññi xam nga bu boobaa nu mu lay waxee maa ngi nii. Sëñ ma bàññi ni teg, mu ne ko bu boobaa soxla soo amati nag ba bëgg cee tàbbi bopp ba ci baat, yaakaar ne du faju, Yàlla dana la dox ginnaaw bu faj ko te doo ko yëg, waaye bala moo la ne maa ngi nii nga ni ko ana nga. Mag ñi foofu lañ nekkoon. Mag ñi danoo jàppoon borom Touba ñoom. Biñ jàppee borom Touba, ku nu gis ci borom Touba def nañ la ni seen bopp, wala nga gënal leen seen bopp sax. Ku ma sa jébbalu ci Cheikh Amadou Bamba rek, mag ñi fexe nañ ba nga gënal la, ba nga gënal la seen bopp, seen bopp ñoom. Ñoom boobu ñoom bokkal ci borom Touba rek. Ñoom bi nga nangulee li Yàlla defal borom Touba, bi nga ko nangulee ci lañ la jël def la ni seen bopp mbaa nga gënal leen seen bopp. Ñoom fii lañ nekkoon. Mboole seen mag ñi foofu lañ nekkoon. Moo tax gis sëñ Touba bénéfice la. Ki ko gis ak ki ko gisul mënuñoo yem. Bu yeboo ngeen bokk ndey ak baay, bokk leen fu ngeen jànge, bokk leen nu ngeen di pratiquer l'islam, waaye bu ki ci gis borom Touba du mën a yem ak ki gisul borom Touba. Ku ma sa gis Sëriñ Touba, nit ñi buñ la xoolee waaru. Cheikh Ibra Fall ndeysaan jàmbaar ji dafa waxoon waare fexe ba ku la gis waaroo ko gën. Sëñ Touba ku ko mas a gis gars yi buñ la xoolee waaru. Amul ku la mas ni gis naa borom Touba te yéemu la. Kenn musu laa wax gis naa borom Touba te jëful mbaa mu wax lu la yéem. Sëñ Touba ku ko gis yéemu. Rasulullah te 124 000 prophètes yëpp ci laa ilaha illallah lan woote. 313 ci gën, 25 ci gën, ñoom la alquran indi seeni tur, ña ngi ca bopp xasidatu sindiidi Yàlla bil Mustafa ba ca wa yusufin wa bi ishaqin wa gayrihim. Juróoma ci gën ñooy ulul asmi, ña ngi ca bopp tuxfatul mutadarriina muy def tawassul ci ñoom. Rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima lixfir zunubi wakfini rajima wa kun bi Musa wa bi jaahi Isa wa xiyani dunya wa uxra busa, daal di ber càppaa coli wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi. Yàlla fiir ba bëggul ku teg ci laa ilaha illallah lu dul Muhammadu Rasulullah. Waaye fi mu toll boo taxawee ci dënd bii yuuxu laa ilaha illallah ca kaw xele ci maam yi sëñ Amdi Xadi Fall lay dem. Barke borom Tuuba ci bàyyib Cheikh Sërif Hasan lay dem. Boo yuuxoo fii laa ilaha illallah lu dul Muhammadu Rasulullah nag Yàlla nanguwul ko ko ci teg. Waaye boo nee laa ilaha illallah fii xel yi ci maam Cheikh Ibra Fall lay dem. Diggante yonent beeg sëñ Touba 1300 ans la presque. 1300 ans la ci la Cheikh Ibra Fall ñëwee. Ku baax ku ne jaar na fi, waaye boo nee laa ilaha illallah xel yi ci kenn lay dem. Daa bay maam Seynabou Ndiaye daa wax ni ah doom li Yàlla ni akbar doomu aadama mënu koo xayma. Atlu ma uhiya ilayka min alkitaabi fa aqimi salata inna salata tanha anil fahsaayi wal munkari wala zikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasnaun. Maam Cheikh Fall ne ah akbar Yàlla doomu aadama mënu koo xayma, maa ngi ca li Yàlla ni akbar, daal dem ca laa ilaha illallah dëkk fa moom. Am na ku mu mas a wax ah doom dégg naa ni yaay fóore ji gën a mag ci kaw suuf si. Jërëjëf jërëjëf. Am na ku maam Cheikh Fall ni dégg naa yaay fóore ji gën a mag ci gox bi. Mu ni maam Cheikh Fall Fall nag ma koy bàkke.
Maam Seera Fall ni ko a doom lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, noo ko déggee? Mu ne ko sa borom nee na mënunoo baax te du dañuy joxe li nu gën a bëgg. Maam Seera Fall ni dënn ba yàgg ni ko ana noo ko dunde? Mu ne ko sa borom ma ne na ma jamono dinaa yar ab gàtt ba mat tudd mat tabaski ma jox ko coonu Yàlla, dinaa yaru nag ba muy yëkk ma jox ko coonu Yàlla, dinaa yar gileem ba mu tukkal ma jox ko coonu Yàlla. Maam Seera Fall di ko xool ba mu yàgg mu ne ko ah doom mën a koo dagg sa nopp bi ci yoonu Yàlla? Mu ne ko ah eggaguma foofu Fall. Mu ne ko sa tànk bi nag? Mu ne ko déedéet Fall. Mu ne kon sa bopp nga gën a bëgg, demal jox ko sëñ Bamba boo bëggee baax. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, lii lay tekki. Génn ci Touba Fall bis jàpp ndigam, fere yi wër maam Cheikh Rafal mu tiim leen di leen xool ba mu yàgg mu ne ah doom lamb Yàlla ajuma la tëgg gaaw mu xumb lool dibéer lamb ja tas, wax ko ñetti yoon ni ah du ngeen ma laaj ku daana nu ni Fall ku daan, mu ne di wax ku daan sax duy teggin, waaye ba lamb ja tasee Yàlla nee na ma jërëjëf ñetti yoon, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ma jërëjëf ñetti yoon, sëñ Bamba ni ma jërëjëf ñetti yoon, keroog laa raw bët raw xel. Ah doom man xel du ma daj bët du ma gis. Ni dënd ba mu yàgg mu ni man Fall dañ may yëg, daal di wax ne lu nuy yëg nag kun ko yëgalul noo koy yëgee. Bis bi mu tuddee Cheikh Aliou Fall Mbawar en 1900 ca Tasineer Gandiol, bi mu tuddee Cheikh Aliou Fall Mbawar ba noppi dafa tudd ba noppi wax ni ah doom ndax xam ngeen ku ma ko tuddee? Ñu ni ko bëgg noonu koo xam. Maam Cheikh Fall ni Seydina Ali karamallahu wajhahu laa ko tuddee. Daal di ndax xam ngeen lu tax ma tuddee ko ko? Ñu ni teg. Maam Cheikh Fall ni ñu ni tekk. Maam Cheikh Fall ni danoo xare ba der ba xare bi jeex 17 ci weeru koor, ma mel ni kuy dallu, Seydina Ali dañu lu fas ba tolloog man ayuma ma xool ko mu ni ma ana yow ak kan? Nee na ma aj sama loxom ndeyjoor bi. Maam Cheikh Fall nee na ñu bind ci sama ron poqotaan mi, Seydina Ali gis ñu bind ci sama ron poqotaan mi aboori jàllullaahi, bàyyi góor ñey fanaani ci Yàlla. Mu ni ma yow aboori jàllullaahi maa ngi fasanteeg yow kóllëre. Daal ne ah doom Seydina Ali kóllëreem ga woon ca Badar moo waral ma tudde ko sama doom ji. Baay Ibrahima Thiam nee na, Baay Ibrahima Thiam nee na ci mu jug maam Cheikh Fall, maam Cheikh Fall daa génn ci njaareem ci fii di Makka looy looy këram gii di kër Seex. Cheikh Ibra Fall génn sol forog te daawul génnaale forog, nee na ma koy xool muy ñukku ci naaj wu tàng wi jëm ci raay bi. Moom maam Cheikh Ibra Fall nee na daawul génnaale forog, nee na ma daw tàbbi ci biir kees gi fëkk manto mi, daw ba tolloog maam Cheikh Ibra Fall rang ko ko. Maam Cheikh Ibra Fall roganti manto mi ni ma xiqi ni ma ana kooku? Nee na ma ne ko man a Ibrahima Thiam Fall. Mu ne ah Ibrahima Thiam. Nee na ma ni Fall. Mu ne ma ana penku bi, ana penku bi, ana penku bi, wax ma ana penku bi ñetti yoon. Ma ne ko Fall penku bi nii nga jublu la. Nee na maam Cheikh Fall bàyyi manto mi miimee dellu ginnaaw ni ma ah Ibrahima Thiam négul ma seet, daal di sànni loxo yi ci ngelaw li. Nee na bi mu sànnee loxo yi ci ngelaw li ma dégg ci sama nopp lu ni këng. Mu ne ah Ibrahima Thiam wax nga dëgg, sama loxo yi dal na ci kaaba gi. Kookoy Cheikh Ibrahima Fall aboori jàllullaahi. Noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal Yàlla ñu dund ba déwén ñu fekkewaat bis bii ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall aboori jàllullaahi. Ñu ngi leen di bëgge bu baax a baax a baax, ñoo ngi leen di bëgge bu baax a baax, di sant tey gërëm tey ñaan Yàlla bis bi ñu daje ci ngërëmul borom Touba. Adduna bi ñu nekk dangay wax ni Sëñ Saaliw moom rek moo fi ku baax ko dem na ba jamono continent yi ci àdduna bi yëpp d'accord ni ki gën ci àdduna bi Touba Mbacké la dëkk. Moom rek mas a nekk ci kaw suuf si te dem ba amatul kuñ koy rivaliser, wutaluñ ko kenn ku mu dendal, ñëpp d'accord ni moo fi gën. Rafsanjani, premier ministre iranien bi fi ñëwoon, parce que royaume la mais position premier ministre la woon. Rafsanjani bi mu ñëwee ci OCI bi Abdou Diouf organisé woon, bi muy visité ba ñëw Touba ànd ak sëñ Saliou Mbacké dugg ci jumaa ji, génn duggaat di néegi Serigne Saliou yi, dafa wax sëñ Saliou yow yaa xam Yàlla, nii nga def néegu Yàlla bi ak ni nga bàyyi sa néeg, damaa bëgg nga wax ma loo bëgg ma defal la ko. Wax nañ ni bi mu waxee loolu sëñ Saliou li mu tontu ci wolof muy hu sallaahu, nun nag baaxoo wu ñoo wax soxla ku dul Yàlla, fii ku fi ñëw yaay wax li nga bëgg nu defal la ko. Te kooko loola mu wax comme ko waxoon ku dul sëñ Saliou rek nga wax. Sëñ Saliou il est le seul milliardaire boo xam ni soo ko gisee sa xel du dem ci xaalis. Ba àdduna di àdduna ba nëgë nii milliardaire boo mës a gis sa xel ci xaalis lay dem, dalay xemmem loo àdduna. Sëñ Saliou Mbacké rek moo mës a doon milliardaire ba noppi boo ko gisee doo xalaat xaalis, Yàlla ngay xalaat. Milliardaire boo xam ne du sol yére bu seer, du toog fu seer, du toog fu am climatiseur, mennum sëñ Saliou Mbacké. Oto yi muy war du ci feeñ, du feeñ ci kër yi, du feeñ ci néeg yi, du feeñ ci col gi.
Néegu Yàlla bi mu def ci ay milliards, néegam yi mu bàyyi ko ba boo fa duggee ñeewante, kooku moo xam kan mooy Yàlla. Damay wax ni maa fi nekkal Yàlla, sëñ Saliou Mbacké moo nu ko wax, waaye waxu ko nag, da koo jëf. Ku waxati maa fi nekkal Yàlla, na def li sëñ Saliou def rek, def ci néegu Yàlla ay milliards, sa néeg yi di ràpp. Ku ko deful bu nee maa fi nekkal Yàlla, da leen di nax, boppam la fi nekkal. Salle de bain rek nga équipé ko 3 millions, chambre à coucher bi kenn xamul lu muy jar, nga ne yaa fi nekkal Yàlla, jàkka ji nekk ci sama penc tapp yay toj. Boo ko waxee da ngay nax nit ñi, nekkaloo fi Yàlla, sa bopp nga fi nekkal. Loolu nag sëñ Saliou moo ko wax, waxin woo xam ne du wax, da koo def. Ku fi nekkalati Yàlla, nañ la xool, xool sëñ Saliou Mbacké. Noo def néegu Yàlla ak noo def sa néeg, ci la ñuy xamee ni fan nga teg Yàlla, wala moom nga fi nekkal wala nekkaloo fi. Loolu sëñ Saliou Mbacké moo nu ko nekk. Dafa am nag ku mu mas a wax ni ko diw, mu ni ko Mbacké, mu ni ko xam nga janaab mooy muus, mu ni ko dinaa koy gis ci kër gi, mu ni ko bu rëbbee ba war a jàpp di nga gis mu ni tekk door a dal ci kaw li mu doon dàq, mu ni ko waaw, mu dekk loxo bi ci dënn bi, ni ko nun Saliou mii lay laaj ndigal bu boobaa, mun ko ko joxee mu door a jàpp. Asalaamaaleykum.